Yooyu dama daa gis danaan tekk. Waaye gis nga nit moom bu amee loo xam ne defu ko, boo ko waxalee, maanaam da ngay gis mu daal di réagir ci saase. Waaw.
Kon bii mujj bi
bu mujj bi moom xam naa ne defut moom, parce que li tax mu jóg. Ak maanaam boo xoolee dafa jéngu carrément.
Est-ce que du dafa tàyyi ci wax ji?
Non, xam nga nit Nit bu dee daa ñëw sol tiset, def lii, def lii.
Loolu la ko wax de moom.
Gars yi di wax, mais bi mu defut moom, maanaam gis nga bis bu ñu la giñee loo defut, ngay xam ne bii moom Defoo ko.
Defoo ko. Kon yële moom ma nga ca.
Yële moom leeruma, waaye bii moom xam Bii moom xam naa ne defu ko moom.
Leeru la.
Waaw, parce que
Cheikh Bara bi nga ne leeru ma, Cheikh Bara xanaa de avocat yi ngay moytu.
Non, mooy tuuma avocat yi sax. Xam nga Waly waruñoo sàggan ba mu nekk noonu ànd sàmm jikko yi wala sëñ daara yi wala ustaas yi. Parce que Waly waykat la. Te it du waykat n'importe qui, parce que doomi Thione Seck la. Te léegi rek yaa ngi gis son yi bu di cité papam ci ay wax ju mu wax. Daanaka néew na ngay wax ci xam-xam te doo cité turu baayam. Kon moom yaakaar naa amul sañ-sañu sos, waaye sof la war a def. Mooy li baayam andi woon. Lu ko raw rek la fi war a andi, wala mu teg ko fa mu ko tegoon. Mooy way ngir mu neex, waaye nga way nag ngir jikko yi. Te yaakaar naa kon kenn waru koo jiitu ci luy defar nit ñi ak defar jikko yi. Affaire homosexualité tamit bëgguma mu nekk mbir moo xam ne affaire sëriñ daara lay doon ak imam ak ustaas. Parce que ñooñu am nañ kàddu, am na ñoo xam ne bu ñu waxee ñu dégg leen. Mais Waly mii am na ñu nekk ci réew mi, ñu ëpp ci jeunesse bi. Moom bu waxee ci la ñuy doog a dégg.
Ci la ñuy doog a dégg.
Parce que nit ñi, xale yi bëgg nañ ko. Te it nangul nañ ko lu nga xam ne nii loolu Yàllaa ko ko may, dañ ko koy nangul. Comme que moom ab jullit la. Ab sénégalais la. Kon war nañoo mën a fexe ba sensibiliser ko, jël ko boole ko ci sax xeex bi ñuy xeex góor jigéen ci biir réew mi.
Ñu jël kan?
Waly Seck.
Dugal ko fan nga ne?
Boole ko ci xeex bi.
Ci xeex bi.
Xeex bi, ànd sàmm jikko yi daf cee war a bokk.
Ànd sàmm jikko yi dañuy bañ peew.
Non. Waaw, loolu lépp rek. Xam nga dafa am loo xam ne suñ ko defee xeexu ustaas ak imam, day échec.
Day échec.
Waaw, parce que ñëpp ci sénégalais yi dégluwuñ ustaas yi ak imam yi. Am na ñu leen di déglu, am na ñu leen dégluwul. Te damaa yaakaar ne luy defar jikko dafa war a laal fépp. Dafa war a laal Man gis naa ne comme moom ci doomu Sénégal la, kenn gënu koo yey ci réew mi.
Dafa war a laal
Bu ñuy defar jikkoy sénégalais yi, kon kenn waru ko cee jiitu.
Waaw, te ñi seen jikko rafet ba pare sax taxuñ ñuy wax.
Voilà.
Ñeneen ñaar, waaw,
moom mi dafa nekk ci milieu bu sensible, mooy diggante way moom ak moddu ak dem ci boîte yi. Foofu fa la yaakaar naa fa la jikko ju yàqu gën a bare, gën a fa la wala fa la gën a jege. Kon donc nga am ko mel ne Waly, nga mën koo sax fexe ba mu lancer la ay message jeunesse sénégalais yi. Jàpp naa ne moo ëpp doole que nga fexe ba mu nekk noonu ñiy defar jikko ci réew mi. Donc bu taxawee naan damay porter plainte, ñi naan lii, ñi naan laa, bu yàggee adversaire day am.
Daal day am.
Yaakaar naa ne Waly loolu taxu koo jóg, ustaas yi loolu taxu leen a jóg. Man damay ñaan rek ñu xool comme moom weddi na. Nit nag saa bu weddee rek defut. Nit moom loo ko mën a giñ ci àdduna, su demee ba mën a toog ne defuma ko rek, jàppal ne bu ko doonoon du ko weddi. Donc kon comme weddi na, nañ dem ci moom, ñu waxtaan ak moom. Fexe ba jaay ko carte membre ànd sàmm jikko yi. Te fexe mu ànd ci sensibilisation bi ñuy def sénégalais yi pour ñu xeex affaire góor jigéen.
D'accord.
Waaw.
Macha Allah.